Ànd liggéey Serigne Touba ci toolu lislaam bi. Mu doon digal lu nga xam ne Serigne Cheikh ñoo fi bàyyi. Ngeen gën na koo xam yéen ñëpp, ndax kenn ku nekk ci yéen xam na ci sax lu ñu xamul. Waaye nag dafa fekk ne ndoona dafa foor, faaw ñu sàmm ci li ñu war a sàmm lépp, ñu sàmm ko ci. Waaye xam gi moom natteb lu nu def ngeen ko.
Bu leen fàtte di abonné ci chaîne bu am solo bi di Wilaya TV. Bul fàtte bés cloche notification bi, ndax mooy tax lépp lu ñëw nga mën koo gis.
Alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillahi rabbil alamina. Njabootu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ñoom ñépp teew nañ. Néewuma ñi mu jur ci deret, waaye ñi nga xam ne ay doomi ruwam lañ te nekk Gàmbi, ndax Alaaji Mor Diop mi nga xam ni moo fi wutu mag ñi, ndax wuutuwul Alaaji Dan, Alaaji Maasalum la wuutu. Alaaji Maasalum moo fi wuutu woon sëñ Dan ci nekkuk sëñ Dan, ndax Alaaji Mahmadan bi mu magalee, dama bëgg jël mbir mi jox ko Alaaji Maasalum mu yor ko, ndax Yàlla dogal na soose yépp déggal nañ ko, te olof yi ñu bari bëgg nañu ko. Yàlla dogal loolu mu am ba ko Yàlla jëlee, Maasalum wéel liggéey bi ci ndigalal Sëriñ Mbàkke Muhammad, ni nga xamee ni noonu la ko Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke sampe woon fii, moom Alaaji Mahmadan Diop, mu ànd ko Alaaji Fallu ak Baye Modou Fall. Loolu di dox, di dox, di dox, Maasalum nekk fi ba nekk ci lalu hôpital, laata ñu koy jëlee fi di ko yóbbu Dakar. Mu woonu nun Moustapha Mbegere, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Mbàkke Seck, Abdou Sall, ne leen: "Moor, bis bu nekk, bis ni tey, li ma bàyyam joxoon jox naa ko ko. Mbayteen yaa nga fa, li ma bàyyam joxoon jox naa la, jox naa ko ko." Ñu dem wax ko Alaaji Moor, mu ne: "Ah, paa bi da yaram bi tàng rek, demagul." Ndekete yoo loolu muy wax lam bàttale woon nag mooy ñetti fanu baraxlu. Ñetti fanu baraxlu yi sëñ ba tey gàntu luñ ko, ñu ngi ci. Li ma nag alhamdulilah nag mooy njabootu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke ñu ngi fi, ndax bu dee daayira Muhajirina ñu ngi fi, bu dee daayira wilaaya ñu ngi fi, bu dee aqibaay bu sëñ Moustapha moom sëñ Mbacke Mouhamed ñu ngi fi, bu dee daayira Cheikh Mouhamadou Amine Baara ñu ngi fi. Ndax jëmm ji soxna Ami Sagata mii caatu sëñ Baara moo ko jur, te dafa laxasaayu di liggéeyal nijaayam ji sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma ci fédération bi. Sëriñ bi nag tey liñ fiy wax yëpp jébbal nañ ko sunu doom mbayten mii jëwriñu wilaaya. Waaye liñ ciy dugal mooy Ami Ndaw, jërëjëf ci taxawaayam, ci jëfam, ci defaram, ndax lii yëpp bu amee Yàlla ak mooma. Kon ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di la ko seereel, di ko seereel bokki jullit yi ak bokki taalibe yi ak bokk yëpp. Di sant nag Alaaji Mor Diop mi nga xam ni moom moo fi yor baatu Daaru Xuddoos, ànd koog magam Alaaji Móot Ndaw ak sëñ Abdourahmane Sall di seen waajur, sëñ Mbàkke Sekk, Baay Alkaali seen bi suñu kilifa nun ñëpp, ak mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk seen ginnaaw yëpp, ñu ngi leen di sant. Man nag Yàlla dogal na ñibbi naa Sénégal, waaye li ma fi fekk man mbayteen maa ngi la ciy gërëm, maa ngi la ciy sant, di gërëm Sadeer Siida, di gërëm njabootu sëñ Omar Diop jii, ndax ñii yaakaar naa bu ñu doon liggéeyal Daaru Xuddoos te ñoom seen loxo nekku ci, dinañu tiit. Kon ndokk yéen seen maam sëñ Abdou moo sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke la woon ca Cheikh Moustapha, sëñ Cheikh, ba ci sëñ Mbacke Soxna Lo, ba ci sëñ Abdou Fata, ba ci sëñ Abdourahmane. Kii ñëw nag gan gu mat gan la, mooy sëriñ Moustapha Mbacke, di doomi sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom Cheikh Mamadou Moustapha moom sëriñ Touba, di doomi soxna Assu Buri, soxna Assu Buri moom sëriñ Basiru moom sëñ Basiru moom sëñ Touba. Kon sëñ Touba moom la ñu sëñ Abdourahmane indil. Nee na nañ ko xool bëtub sëriñ Touba. Nee na bët bañ ko doon xool moom sëñ Abdourahmane, nee na lu ko raw nan ko xoolalal jëmm ji ak rakkam yi mu àndal, muy rakkam yu góor yi, muy rakkam yu jigéen yi. Sëñ Abdourahmane ñëwul ci kër sëriñ Cheikh daal di jël ay rakkam yëpp taf leen. Doomi sëriñ Mbàkke soxna loo, sëñ Xaadim naa, sëñ Xaadim Louga mu ngi ci biir jotaay bi, ànd koog ay baayam di sëñ Omar Mbàkke mu nga nële toog, sëriñ Ousmane Mbàkke ngi nii, sëñ Mahmadana ngi nii. Doomi sëriñ Cheikh ju jigéen ji soxna Ndey Mbàkke Fatma mu ngi fi, ak soxna Daba Mbàkke ak soxna Astu Mbàkke ak njaboot gi yëpp ànd nañ. Kon ñun li ñu am tey Rëy na, jom mayuñu ko, fulla mayuñu ko. Xam nga lan moo nu ko may? Yàllaa nu baaxe, Yàlla moo nu baaxe lii tey. Ñu santaat ci Yàlla nag, sant ci Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, xam ni waa këram du leen bàyyi mukk ñuy tasaaroo. Mbay, loolu rek laa ci doon duggee, nga baal ma kàddu gi yépp.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin. Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Ahmadou Mbacké Ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikhul Khadim, noo ngi lay nuyu di la ziyaara, yaag sa bokki bopp yi nga àndal, ci turu mboolem njabootu Cheikh Mahamadul Moustapha ak Cheikh Mahamadul Amin, ci kilifteefu ki yore kaddu Cheikh Ahmadul Mokhtar, muy Alxaaji Moor Jóob Muhammadan, ak mbooleem njaboot gim fi nekkal, ñu tënku ci liggéey bi nu boole, muy ittihaad atbaa'il xaddim li taawuni wa tamasuki bi dinil xawim. Ñenn ñi nu bokk tënku ci Sëriñ Ahmadul Maxtaar, mooy njabootu Cheikh Ahmadul Amin. Ñenn ñi tënku ci sa doom di Sëriñ Moustapha Mbakke Mohamed, muy kuréel gi ñuy wax Ahibaahil Xaddim. Kon ñooñu ñëpp nag ci Cheikh Mahamadul Moustapha ca la ñuy soye, ca la ñuy naane. Njaboot googu Mbàkke ñoo maase nii toog ci sa kanam, yaag sa njab bokk yu baax yi nga àndal. Li nu njëkke mooy jégguluwaat bu baax soriwaayu barab bi, naqarik yoon wi ak jafe-jafe yi nga xam ne sunu borom boole na ko ak tukki te Yàlla rek tax, ak jokk ak bokk ak nemmeeku ndénkaan loo xam ne ci yoonu Yàlla rek ngeen leen jëme, moo tax ngeen ñëw. Kon mbooleem coono yi ñoo ngi koy jéggulu, waaye nag di am mbégte moo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Jàpp nañu ne sa jëmm ji, bu fekkoon yow rek yaa ñëw, ndimbalul sun borom la ak tawféexam, waaye pas-pas mayunu ko, yitte mayunu ko. Nga ànd ak Sëriñ Ousmane Mbakke Ibnu Gaynde Fatma, doon lu bari ci yoon wi. Kuréel gii di saytu màggalu Tuuba, aw melom, taxawaayam, dëggoom, njàmbaaram tax liggéey boobu ñu dénk ko ci lu am solo. Fédération bi nu bokk, lépp luy jëm ci wàllu organisation mu dellu yore banqaas boobu. Kon boo ko yebaloon rek Mbàkke doy na, waaye nga ànd ak sa rakk ba tey Serigne Omar Mbàkke, jiite section bu Dakar, jeexal dooleem jëpp ci liggéeyal sëriñ bi. Moom soo ko yebaloon Mbàkke doy na, waaye ba tey ngeen ànd ak seen rakk Sëriñ Mahmoudan Mbàkke, yore commission sociale, Bu ngeen ko yebaloon mu ëpp ci nun. Waaye ku mel ni Badiane Ndey Mbàkke moom sëñ Cheikh Mbàkke, ku mel ni Badiane Astu ak Soxna Daba, ñooñu bu ñu yebaloon kenn ci njaboot gi rek mu doy sëkk ngan ci sun diggante ak yow, ba ci Soxna Musli. Waaye ba tey nga ànd ak say doom, mën nañ ci jël kenn muy Sëriñ Xaadim Mbàkke Louga. Ñooñ ñëpp suñu toogoon nga yebal Sëriñ Xaadim mu doy ci nun sëkk ngan, doy ci nun sëkk teraanga. Boo yemoon ci loolu mu doy. Waaye li nu boole muy liggéeyub Yàlla bii nga xam ne mooy Ittihaad Atbaa'il Xadiim li taawuni wa tamasuki bi diinil xawim, kàngam yi ko ŋànk yore liggéey bi, li ci ëpp lépp teew nañu. Xëj na buñ leen bëggee lim mën naa jël waxtu wi, te ci suba ba léegi yéen a ngi toog. Waaye buñ tuddee Sëriñ Basiru Jeng mi jiite mag ñi di adulte yi, tudd Sëriñ Mamoun Diop mi fi nekkal Sëriñ Cheikh mi jiite ndaw ñi, tudd Soxna Ndey Mbàkke mi jiite soxna yi, mën nañu jàpp ne fédération bi am na membre bu ko fi teewal. Ngir lan? Bàyyi xel gu ngeen bàyyi xel ne Gàmbi de réew mu sori la, waaye li muy sori sori nag dañoo jëfandikoo la Sëriñ Tuubaa jëfandikoo woon digganteem ak soppeem ba. Fii sori na, ndox maa ngi ci diggante bi ak montagne yi, waaye la mu waxoon ne surman tuhibu wa in sattat bika daaru wa halamin doonahu saxrun wa abxaaru laa yam na annaka bu'dun min ziyaratihi innal muhiba liman yaxwaahu sawaraw. Loolu ñu doon def nag di ñëw ci seen jëmm yi di ci nàmp pësteefu mag ñi ak yéene ja ak yitte ja. Tey wan ngeen ñu ne donte sunuy àddiya bariwul, donte mbooloo mi néew na, wan ngeen ñu nañu la Yonent bi sax wax ni innamal a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Seen ñëw gi day ñëw yéene joo xam ne wóor nañu ne bu ngeen sañoon du ngeen bàyyi kenn ci ginnaaw koo xam ne bu ngeen ko indee daan ci am mbégte wala daanu yëg ne ak yëg ak fonkeel feeñ na ci suñu diggante ak yéen. Kon Mbàkke, ci turu mbooloo mi, ginnaaw bu nu la santaatee, dolliwaat laa gërëm, dolliwaat laa ñaanal ci jéego yu rafet yi nga mottali. Ndax bu nu delloo tuuti ci gannaaw, 1977, sa waajur bu baax wa ñëw na ci réew mii, dal ci kër ku ñuy wax Sëriñ Alioune Guèye. Jamono boobu moo fi yor barab bu ñu mën a dal, waaye mu ñaanal njaboot gi. 78 mu dellu ci boromam, Sëriñ Mbàkke Momet seen mag ji wuutu ko. Ñëw na ci barab bi ay yoon, fekk si fi mbokki taalibe yi. Ginnaaw bu mu fi bàyyi ko, Cheikh Abdoul Fattah toog na ci barab bii ba muy jóg, lenn lu muy wut taxul woon, waaye nemmiku njaboot gi ak saytuwaat ndénkaan li ba mu bañ a mujj ci ay loxoom, lenn di ci saaw taxoon na mu dellusi ci barab bi. Waaye gannaaw loolu, Sëriñ Abdourahman mi toog doon Sëriñ Cheikh toog na ci barab bii, ànd ak bokk yi ak doom yi ak rakk yi ngir nemmiku si waat njaboot gi. Kon buñ toogee ba tey nga ñëw ànd ak ñi nga àndal, sunu xel gën naa dal, sunu yaakaar gën naa dëgër, te gën na noo am yaqin ci ne sunu bëgg ci sëriñ bi, gannaaw bu ngeen nu ko sàkkulee, incha allahu rabbi daan ko mën a am. Te loolu nag mooy lan? Sax ci ndigal yi sëriñ bi santaane, waaye bàyyi li mu tere. Njëkk nag loolu, noo ngi lay seedeel ci mbooloo mi féete Gàmbi. Barab bii fi la ñu toog lu matul ayu bis ci woote Alaaji Moor Jóob mii, njaboot gi yépp maase joxante loxo, bokk ndey, bokk baay, yëkkateendoo, tegandoo, ba bii ngeen di wàcc di ñëw, Publicité bi ku ko déglu, man maa ko def, waaye nii mu doxee rek noonu lañ ko defee, waajtaay wi noonu lañ ko àndee. Bi ñuy ñëw di leen jël si, ñaar ñi àndoon ñoo seq ñaari kuréel yi ne ci wàllu communication ba. Bi ngeen ñëwee ñun ngeen fekkaat fii liggéey bi it ñoo ko ànd ba léegi. Kon Mbàkke, ñu ngi lay wax ne na sa xel dal ci ne barab bii liggéey bi fi mag ñi defoon dara mënu koo yàq, dara mënu koo randal. Noonu ñi nga xam ne danoo bàyyi ko Touba, ñi bàyyi ko Sénégal ci yeneen dëkk, bokk ci keppaari njabootu Cheikh Amadou Moustapha, ñun ñu bokk ci kër Serigne Madiba Sylla. Mag ñi de nañ nekkee woon Daaru Xudus ci defar taxawu sëriñ bi ak ndigalam, ci la ñu yar, ci la ñu nampatal. Moo tax bin ñëwee fekk fi mag ñu mel ni sunu waajur yéen bàyyi gannaaw, nu bàyyi sunu lépp topp seen gannaaw, ànd ak ñoom di diisoog ñoom ba fi liggéey bi yegg si mu yegg si fi. Te sunu yéene mooy lépp lu nu ci xam mbaa nu man ko daan ko sotti ci njaboot gi fi nekk, ba bu ëllëgee ba sunu borom ma ne nu gan ba nu delluwaat jekkiwaat ca barab ya ni ko mag ñi defee. Liggéey bi, xam-xam bi ak xel bi ak xalaat yi lépp des ci njaboot gi ba mu dund ni ko Serigne Cheikh bëggee woon. Ndax yéene moo doon li fekk nit ñaa ngi ci kaw suuf, l'islam di dox, yoonu sëriñ bi dox, liggéeyam bi ànd ak ñoom. Kon Mbakke, noo ngi sàkkuwaat nga dolli nu ñaan ci sunu jëwriñ yooyu. Ku mel ni Alaaji Mor Diop mii, ku am yëg la, ku am yitte la, ku lewet la, ku ngeme njaboot la, ku mën a ànd ak ñi mu war a àndal la, te lim man mi ngi koy def. Waaye soxna yi, ku mel ni soxna Ami Ndaw, moom it doon jàmbaar jamono fi mag ñi nekkee, Baye Fallou Ndaw nekkoon fi ànd ko ak ñoom, mu liggéey ba retraité, waaye takkaat ndigam jaayante ngir fas yéene liggéeyal Serigne Touba, ànd ak Alaaji Mor ci liggéey bi ak mboolem waa daayira Muhajirin gépp, muy Bintang, Brending, Faraba, Lamine ba ci Farato ba ñu nekkee Brending, ñoom ñëpp ñu maase ànd takkuwaat fas yéene def liggéey bi. Waaye daayira wilaaya tam section bu Gàmbi noonu lañ ko àndee, muy Banjul Serekunda. Waa kër Cheikh Moustapha Al Karim ñoom it lépp lu xew day ñëw nu ànd ko. Waa kër Cheikh Mamadou Lamine, sëriñ maam Cheikh Diallo, ni ñu la ko waxee léegi, sunu sëriñ la di sunu kilifa, waaye lépp daf koo jaay ngir fas yéene ànd ak ñun ñu ànd liggéey bi. Kon Mbakke, ngir bañ a guddal wala sax gudd na ba noppi, waaye du lu mën a ñàkk, ndax ginnaaw da ngeen a jóg ci délégation bu toll nii ngir Yàlla ak waa réew mi, mënta ñàkk nu jéem leen a tatagal, jéem leen a dalal kemtalaay sunu kattan ci lu nu yëg ci lii ci mbégte ak xol bu sedd. Baye Abdourahmane Sall mii toog, lii Baye Moustapha doon wax, bi mu koy wax sunu borom daf ma cee boole. Biñ ñëwee ne Baye Ma Saloum ñetti fani baraxlu de jot na, mi ngi ci hôpital bi, mu ne seet leen ñaata mooy doy, nu xayma ba ne nangam dina doy, mu yëkkati lim boobu nañu nañ ko ci def. Ci biir liggéey bi mu ne ñu su Yàlla dogalee ab dogalam ñëw, ma dellu ci sama borom, bu lenn ci liggéey bi sooxe, bàyyi leen ma fii ba ma noppi ngeen door maa yóbbu Tuubaa. Bi mu waxee loolu nu génn daldi waxtaan, ma dugg ci ndaw ñi, bàyyi bu dugg ci mag ñi, lim bam nu joxoon laaluñu ko, nu jaayanteel suñu bopp def ñetti fan baraxlu ba mu egg, ba lépp yegg, ñu dellusiwaat takk lim ba tegaat ko ci loxoom, ne ko doonu gën a gore, doonu gën a bëgg sëriñ bi, li nga bëgg ni nga ko bëggee, boo fi nekkee dina amee, boo fi nekkul dina amee. Mu daan ne alhamdulilah rabbil alamin, tegu ci lu mat ayu bis dem Sénégal, suñu borom dogal ci moom loolu. Bis biñ koy ñaanal mooy bisu Cheikh Mamadou Moussa boobu di ñetti fan baraxlu. Loolu kon ñaan gu nangu la. Kon Mbàkke, ñu ngi lay xamal ne barab bii mag ñi fi nekk dañu ànd ak Cheikh Moustapha, ñii ànd ak Serigne Cheikh, ndaw ñi fi ñëw Serigne Mbàkke Mohamed lañ àndaloon, ñii Serigne Abdoul Fatah, yar nañu leen, jàngal nañu leen, wan nañ leen nu ñuy liggéeyee ba barab bi ñu nekk. Alaaji Mor Diop mi ngi koy wax barki démb, ministère de l'intérieur ne ko diirub may yor baat bi mu dem ci 8 at ak lu topp topp, mosuma dem police jële fa benn membre boo xam ne Daaru Xudoos la bopp, mosuñu maa boole kenn tribunal, jàpp seen njàmbur, nekk seen liggéey, sàmmonte ak sarti réew mi. Kon Mbàkke, njaboot googi nag ñoo fi nekk.
Am mbégte nag ci ñëw gi muy ñaari fànn. Benn bi di tournée bureau fédéral bi nu lënkale ci liggéeyu sunu Borom bu mag boobu, te màggal gi war a ñëw, am lu nu ci war nun ñëpp nu war koo def, waroon ñëw ngaay fekk leen fa, amoon ci ngant, ngeen yombalal nu ko, ànd ak njaboot gi ñëw ngir nu war a séq ak yéen jitaay ci ñaari fànn. Benn bi mooy ñu waxtaane fédération bi nu bokk, xalaat yu ci waay am ci lu koy jëme kanam, gën koo suqali, ñu mën koo séddoo. Beneen bi mooy section bu Gambie bi ñu nekk, xalaat yu ngeen am ci lu koy gën a jëme kanam, gën koo suqali, ngeen mën na ko bàyyee. Loolu ñu ngi ciy am mbégte bu baax ci turu mbooloo mi yépp. Beneen bi nag mooy seen jëmm yu sell yu màgg yu tedd yi nga xam ne kenn ku ci ne war na jël otoom def ci gasoil, takk addiyam, fekk leen fa ngeen nekk, jox leen ko, boole ko sàkku ñaan, ngeen yërëm ñu, dimbale nu ba jël seen jëmm yi ànd yéen ñëpp indil nu ko. Liñ ci mën a jàngate mooy wóor nañu ne li ñu bëgg ci sëriñ bi tem na ci yéen moom, bu ngeen fi jógee da ngeen ko bàyyee. Kon Yàlla suñu Borom yàggal seen taxawaay, guddal seen fan, wéral seen i cër, ba seen yéene ci liggéeyu sëriñ bi ngeen mottali ko. Kaddu yi nag xaw naa safaanoo, bett nanu, te it kilifa yi fi nekk te nu xam leen, suñu xol fees na ak mbégte moo xam ne wax ci sago yomb nu, waaye li ci dëng ci sunu jëmm la, ngeen jégal nu ko. Boo amee lu jub ci ndimbalul sëriñ bi la. Masalkallah bi asis. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuru ci turu njabootu Alaaji Masaalum Jabaate, doon kenn koo xam ne fii ci Gàmbi soose la woon, waaye nag xeeboon na képp ku taalibe, képp kuy taalibe xeeboon na la. Xam naa ci lu wér. Lépp mu joxoon ko sa waajur wa sëñ Cheikh Mbacke. Wax na ma ne bi keroog bi ko sëñ Cheikh ñaanalee, talal tut keneen loxo ne ko ñaanal ma, ndax ci ñaan gu nangu la nekkoon. Yàlla defal ko nag mu nekkoon fii ni ko sëñ bi waxee léegi, Alaaji Makka Ja wutu Alaaji Mahmadan mat ko sëkk. Mu mel ne ñi doon sikkar léegi waa biir Kama lañ. Dafa mel ne waa biir Kama rek ñoo ñëw, waaye waa Jibooro ñëwaguñu, waa Berending, waa Mbintang, ñoo ñëpp war nañoo ñëw siyaare si, waaye ñii nag ñoo ñëw tey ci ngoon gi ci njiital Aji Laliya mi ngi fi. May Kamara mi mooy daayira Muhaajirina, mooy secrétaire général bi, mu ngi nii toog ci sama gannaaw. Ñu bàyyi koo foofu nag ci seen yitte ñëw ngir teeru la, waaye nag siyaare la, di sàkku it ñaan ci yow, dajale seen addiye itam jox ñu ko ngir ñu jox la ko. Ñu ne dañoo am ay yitte, sàkku nga ñaanal leen. Ñi dañoo feebar bëgg a wér, ñi bëgg borom kër, ñi bëgg soxna, ñenn ñi am doom yoo xam ne bëgg nañu tukki, ñenn ñi am jàng, ñuy jàng bëgg seenam jàng mat, ak aajo yu bari yoo xam ne yëpp nag yaa ñu ko gën a xam Mbàkke. Sàkku nga ñaanal leen ba aajo yooyu ku ci dellu suñ borom faj ko. Ñun de si kuur nag kenn ku fi ñëw ci yow, ñun ñii ñëpp na jàkk sëriñ boo fi jógee sa aajo dana faju. Kon jërëjëf Mbàkke, ñu gàttal kàddu gi.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci ndigalul sëriñ Moustapha, waaye ci ndigalul sëriñ Abdourahman, ci kàddug sëriñ Moustapha mi teew, ci li ñuy waxee, ci lañ fas yéene waxee wax ju gàtt rek, jëmale ko ci bokki fi teew yépp ak yi yéene woon a teew yépp ca am ngànt. Mu wax ni ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dellu di santaat Sëriñ Tuubaa réew mi, di ko teg ci loxol Sëriñ Moor mi nga xam ne moo fi nekkal Daaru Xudus gépp, mu jottali nu ko. Di ñaanal lislaam bépp jàmm, waaye di ñaanal Gàmbi jàmm.
Li leen seere ne li ñu yéene Sénégal rek la ñu yéene ci réew mi, ndax xam nañ ni benn askan la, benn gox la, yenn nit ñi ñoo bokk gëm-gëm, ñoo bokk lépp. Ñu am mbégte nag tey ci Sëriñ Moustapha ne mu am mbégte lool tey ñëw teewal fii Sëriñ Abdourahmane, waaye teewal fi Daaru Xudoos gépp. Mbégte mi nag gën naa rëy, gën naa rëy ndax wax ju rafet ji nga xam ne Sëriñ Bayten wax na ko fi, wax ko ci turu mbokki taalibe bi yépp, ci mooy Daaru Xudoos ak Guy Mbind. Mënu ci teg dara lañ ci mënta teg lu weesu ay ñaan rek. Ñaan gi nag sëriñ bi moom moo ko sasoo, ca it dana ko def. Mu mel ne kon ñun suñu xel dal rek la mën a def, ndax mbokk gi dañ fay teew ñëw fekk ci ay bokk, waaye indiwaale seen alal, ndax ñun bi nu Yàlla baaxee def nu li mu def, waaye def nu li nu doon it ci kër Sëriñ Tuubaa, mënuñu lu dul di sàmm ndonol waajur yi. Loolu rek mooy suñu yitte. Sàmm ndonol waajur yi mooy sàmm lislaam. Fu ñu jéggi dem it, loolu rek moo na fa war a yëkkati. Waaye ñu leen di seere na suñu jéeguy tey yi, lenn lu ko tax a jóg lu dul xeeñtu ak bokk ak dundal ak bokk, waaye soññeente ci diine, soññeente ci ak taalibe amut. Loolu rek moo nu tax a jóg. Ndokk nag bi ñu ñëwee fekk fi li ñu fekk ak wax ju rafet ji ñu fi dégg, di ñaan Yàlla rek loolu lépp di lu fasu, di ab dund, ndax dund ko lañu soxla, mooy sunu yitte, ndax amuñu lu dul yéen. Te bu ngeen amee jàmm, nekk ci li nu fi sëñ bi bàyyil, soxlaatunu leneen ci àdduna, ndax leneen lu ñu soxla, lu ñu jaral jóg rek, mën na noo fekk fañ ne. Kon nag bu ñu ñëwee fekk leen ci lu mel noonu, ci lu mel ne lii ngeen di wax, ñuy santaat Yàlla, ndax xam nañu yéen a ngi ñuy jàppale, yéen a ngi ñuy dimbali, ndax ñoo fi waroon a nekk di ànd ak yéen ci loolu, ci bennoo, ci ànd liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci toolu lislaam bi. Mu doon ndigal lu nga xam ne Sëriñ Cheikh ñoo fi bàyyi, ngeen gën na koo xam yéen ñëpp, ndax kenn ku nekk ci yéen xam na ci sax lu ñu xamul. Waaye nag dafa fekk ne ndono dafa foor, faaw ñu sàmm ci li ñu war a sàmm lépp, ñu sàmm ko ci. Waaye xam gi moom nattable nu def ngeen ko, xam nañ it ne bëgg ngeen ko, xam nañ it ne nangu ngeen. Waaye lépp lu dox ci diggante bi ci bokku ci, xam leen ne seytaane la, seytaane lii dong la yittewoo. Loolu nag bu ngeen amee ak dal ak nangu bu toll ne mën a toog xoolaat seen bopp, kenn ku ne lay yàq nga xam ne seytaane la wala du yow, nga génne ko ci sa bopp, lépp mën a tegu fu na ko mag ñi bëgg woon, na ko sëriñ bi diglee. Loola ñun duñ ci am lu ak cant ak rafet ndoog ak rafet njort rek. Ñaan gi nag sëriñ bi dana ko def. Sëñ Mor, ñi ngi lay ñaanal Yàlla dolli sa ndam, dolli sutura, ndax lu fi am lu ne ginnaaw ci sa barab bii lay amee, ci sa kanam lañ koy amalee, ci sa tur lañ cay jiital. Loolu it ab sag la, sag bu toll noonu it ku ko Yàlla defal na nga ko téye, te xam ne lu rëy la, loo xam ne ñëpp mënuñu ko am. Ab cër la, ab cër nag ku ko am da nga koy téye, ci xam ne ñu bare nga koy xool ci soxla nañ ko. Mbagi taalib yi nga xam ne nag liggéey bi tey bu egsee fii ñoo ko fi indi, ña jiitu ji, Yàlla na leen Yàlla dolli ngërëm, Yàlla na leen Yàlla dolli sutura ak yërmande. Ñiñ fi bàyyi it, Yàlla na Yàlla dolli leen tawfeex ba ñu mën a eggale seeni yéeni waajur. Ñi fi desandi, Yàlla na yàggaat lool ci kanamu njaboot gi, ànd ko ñoom ca Yàlla dolli leen sutura, ca ndam lii ñu ànd di ko wut, Yàlla na ci fekk lu baree baree bare. Li ñu fi teew nag moom lim nañ ko, jërutul jàll. Kàddu yi mën naa gàtt, ndax li ñu waroon wax li ci ëpp soññee la woon rek.
Te am lii ñu fi déggit jërutul, amatul lu ñuy soññi, jëf rek a fi des. Kon nag sëriñ bi, nga ñaan Yàlla lii ñu fi wax mu doon plan d'action, manees na ko wax ne plan d'action la, mu doon lu ñuy tëral muy wéy, mu doon ab liggéeyin woo xam ne bu ëllëgee bu ñu fi ñëwee dañu mën ne kat résultat baa ngi nii. Loolu rek lañ ci amoon lu ñuy wax. Ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.